Bàyyi xel fu waaye mën a ne ci réew mi ba ci bitim réew, ñu ngi leen di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Mbokk yi, comme ni ñu koy defee bés bu jot, ñu ngi Caaroy seet si le grand champion. Gannaaw bu mu mujjee keroog arène nationale digganteem ak Boy Ñàgg, Yàlla def mu jëlee fa defet. Wax dëgg Yàlla, nekk defet boo xam ne xëy na defet bu ko metti la, ndax combat capital la doon bëre, di bëreeg champion boo xam ni ndaanaan la ci biir bëre, pour daan ko sax yombul. Mën naa ni mu bëreeg moom, Yàlla def mu jëlee fa defet. Tey ñu ñëw waxtaan ak moom ci ndigalu Alpha, xëy na waxtaan ak moom tamit ci lu bari bari ci carrière am ak ci biir làmb, waxtaan ak moom tamit ci adversaire yi nga xam ne xëy na jëm na ko. Mën naa ne làmbam xëy na dafa xaw a tardé, ndax bi mu dooree ci làmb léegi yoon la fi ñu koy séentoo mu yegg fa. Yaakaar naa ne fi ñu koy séentoo ba léegi nii gisaguñ mu yegg fa, moom Tigre Junior. Ñu nuyu ko bu baax, bàyyi ko mu nuyoog mbokki internet ñu koy suivre.
Waaw grand bi, ñu ngi lay ziar, di la nuyu. Xam nga, ginnaaw bañ sante Yàlla, julli si yonent bi, di gërëm suñuy ñaari waajur bu baax a baax a baax, di ñaanal sama papa fi mu tëdd, Yàlla na ko gënal fi mu jógee. Waaw, di ñaanal sama yaay bu baax, mu yàgg fi loolu te wér. Waaw, di ko ñaanalaat, Yàlla na ko fi yàgg, Yàlla na fi Yàlla bàyyi bu baax a baax.
Amiin.
Waaw, di ko ñaanal bu baax a baax a baax. Waaw, di sant sama sëriñ Amdi Modou Moussa Fall Chef Sakor, ñu ngi koy ñaanal bu baax, di ko ñaanal. Di ko ñaanal Yàlla guddal fanam bu baax a baax a baax. Si kattan ak njaboot maam Cheikh Fall bi yëpp. Waaw, di nuyu sunu grand Alpha.
Waaw.
Ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di ko nuyu bu baax. Di nuyu kii nekk sama wet muy Baye Sall bu Siteu. Waaw, di nuyu Nees de. Waaw, di nuyu ñi ngi fi fekk ñëpp, di leen nuyu bu baax. Waaw.
Loolu am na solo, ñu ngi béggee bu baax Alpha ak Baye Sall. Yaakaar naa ñoom miin nañu bu baax a baax te miin nañ leen itam bu baax a baax a baax. Li ñëw ci carrière bi, ban année nga dugg ci làmb ji?
Waaw, léegi balaa boobu damay ñaanal sunu boy bi fi jógee, muy Amdi Thiam. Waaw, di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaree ko àjjana. Xale bu ndaw la, dafa deewee ndaw. Jàmm gën dañoo ñàkk.
Waaw, Thiam Babel, waaw.
Waaw, Thiam Babel. Jàmm gën dañoo ñàkk daal, dañoo ñàkk avenir. Ndax boo xoolee gisoo sunu photo yi yëpp moo ko daan def.
Ndeysaan.
Combat nees dafa war a bëre samedi, mais loolu tax moo tax defaruñu benn affiche. Ndax moo ñu ko daan defaral. Di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla xare àjjana.
Amiin, incha
Di wax ni jàmm gën ñàkk nañ xale.
Waaw.
Waaw, ñàkk nañ te waaw, di ko masaw ñëpp nag. Waaw, ñu koy masaw ñëpp. Ndax daanaka xam nga rek kooku seen waa kër ñëpp ay jigéen a fa nekkoon, moom moo fa nekkoon góor buy Buy jugo ko daw di gée.
Ndeysaan.
Nekk xale teel a am jom. Waaw, di wax ni jàmm gën moom xam nga ñu ngi koy jaale ñëpp. Di ko jaale sunu grand Alpha, sunu papa Sita, ñu ngi koy jaale ñëpp daal. Waaw, ndax daf ñu manqué daal.
Waaw. Loolu am na solo. Carrière bi laay ñëw ak yow, ban année nga dugg ci làmb ji?
Waaw, man maa ngi dugg ci làmb 2016, 2016, waaw, 2016 laa dugg ci làmb.
2016.
2016, 2017.
Ok.
2016, 2017, waaw.
2016 jàpp 2024, ñaata année la? Xëy na dina toll ci 5 ba 6 ans.
Man maa ngi Waaw.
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 Ok.
Waaw, booba léegi. Xam nga 2016 lañ dugg ci làmb, 2016, 2017. Def nañ 12 combats. Waaw, def nañ 12 combats, xam nga. Suñu carrière bëri nañ ci lu yàgg. Dama ñëw bëre trois combats. Daan troisième combat bi, Jackson bëre troisième combat. Daan, ñu boole ñu maak moom.
Jackson Junior.
Jackson Junior. Boole ñu maak moom. Xam nga, di ko féliciter ci combat bi mu jógee, Yàlla ndam li, di ko féliciter bu baax a baax. Di ko ñaanal carrière moo xam Yàlla defal ko. Waaw, moom moo ma njëkk a daan, ndax sama troisième combat la ma daan, ñu boole ñu maak moom.
Ok.
Waaw.
12 combats nga def, ñaata défaite nga ci am?
Waaw, 12 combats ba ma daanee 2002, ndax man 2016 ba ma ñëwee, damaa tegale ay trois combats yooyu ci benn année bi laa tegale trois combats bëre ko.
Ok.
Après ñu boole ñu, ba ñu boolee man si laa daanu, si boobu noonu laa daanu. Ba ma daanoo ba 2023 bi laay soog a daanuwaat. Man tegalewaat naa fi ay huit combats xaw ma neuf.
Waaw.
Yëpp dama kaa daan.
Ok, maanaam sa défaite bu mujj moom mooy
Waaw, Booy Ñàgg.
Booy Ñàgg.
Booy Ñàgg moom fi daan. Waaw, topp yëfu xale rek. Ñun Alpha wax na ba ñu bëgg a dee, man gars yi wax ba ñu bëgg a dee. Xam nga, ma xam ne kii su ma ko jàppee laam ji jeex, ma nekk fa di xeex ba accident am ci daal. Xam nga.
Ok.
Mais paren saa yooyu ay sarax lay doon rek, xam nga. Waaw, fa du mën a ñàkk sa carrière quoi. Mais suñu carrière moom kooku xalaatuñu woon ba xam dinañu nekkul moom moo ñuy daan quoi. Waaw.
Kon deux défaites nga am ci làmb ji.
Waaw, deux défaites.
12 combats, deux défaites. Nga am 10 victoires. Bu ma doon limal tey ñi nga bëreel ci arène bi.
Ñoo bëre. Nag man nag ni may gisee nii, Mun naa laa wax ñenn ñi, mais ñenn ñi sax xam ndax ñun la plupart combat gumba lañ daan bëre. Xam combat gumba.
Waaw.
Da ngay ñëw ba si biir ngay ñu wax la ne la kee ngay bëreel.
Ok.
Bëre naa ay sept combats yoo xam ne combat gumba la. Sama bëre naa Waqi Ndaw, daan naa Waqi Ndaw, daan naa Requin. Booy Medina, xam nga. Général Wali Faye.
Waaw.
Waaw, Volcan.
Dugar.
Dugar. Ak Géant benn Géant bu dëkkoon Pikine.
Ok.
Cobra, ñooñ daal bëri nañ daal.
Waaw.
Doo xam sax. Am na ñoo xam ne Yoof laa leen daanee. Terrain Ngor bu Yoof. Waaw. Laa leen daanee booy Jaxaw. Waaw.
Boobaak léegi carrière bi lu yeex la wala lu gaaw la?
Waaw, carrière bi yéex na, yéexul, ndax heure bii nii waroon na fekk ñu dépassé fii.
Waaw.
Waaw, carrière bi yéex na bu baax. Xam nga, mais lépp lu ñëw rek dañ koy gëm Yàlla, ndax am na loo xamante ni si sax mënuñu ko wax si micro quoi. Ndax fii bëre fi dafa metti. Waaw, ndax doo gis ku la jàppale, xam nga, ba pare tamit dafa metti daal, xam nga. Yenn jàppale mënoo koo am fii nii.
Ok.
Xam nga, booy yi ndaw yi nga xamante ni si ñoon, maanaam grand alpha xam na lépp daal. Moo tax parensaay buy wax, xam nga, ñu bëri dañuy jàpp ne mais moom daa xam. Parensaay bu waxee da ngay xam ne kii nii xam na situation am nu mu demee. Mais heure bi waroon nañoo fekk ñu nekk si leneen. Waaw, mais carrière bi, ndax tey boo bëree gars yi di la moytu, nga daan daanaat, gars yi dañ lay moytu, ñii dañ lay jël, ñii duñ la nangoo jël.
Ok.
Waaw, gars yi boo tàmmee bëri combat yi métti duñ la nangoo jël.
Waaw.
Waaw, te ñun suñu combat yëpp a métti, ndax suñu combat yi dañuy bëre, dañuy xeex. Léegi nag xeex bi du teggee ko, ndax dañu fay booy Jaxaaw dañoo ñëw ne kenn mënu ko fee daan, ñu jël ko bëre moom xeex xeex bu metti. Xam lu ma la wax? Yàlla am Yàlla def mu génn cinq fois ñu jox ma victoire bi. Requin ba ma koy jël dañ ne woon kenn mënu kaa daan. Ndeysaan mu jël benn gaan bu naan booy ndol ndol suñu écurie dóor ko mu daanu. Max daanaka lu tër suñu écurie rek danaa ma Tigre yow yaa si baax. Jox ma ko, jox ma Requin. Ma jàpp ko, xam nga, xeex ak moom xeex bu metti, jàpp ko daan ko. Waaw.
Mais est-ce que nekkul ci mbër bi doon ko jàppale bi bu ñëwee ci mbër dina bokk ci liy dimbali mbër, waaye est-ce que nekkul ci mbër mi lay doon, wala est-ce que nekkul ci yow lay doon, maanaam taay bi nga yor ci làmb ñu bari di la xaw a bàyyi xel? Waaw.
Waaw, taay bi waaw.
Xam nga taayu mbër dëgg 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 nga yor.
Waaw.
Wuteeg mbër yi bari fii.
Waaw, noonu la demee nag. Xam nga tamit liñ naan gars yi moom médd rek lañ gën a bëgg quoi. Làmb moo demee ni nga xamante ni si gars yi médd lañ gën a bëgg. Médd bi mooy maanaam ñoom luñ jàpp rek mu daanu, nga xam ne buñ jàppee rek mu daanu, loolu lañ gën a bëgg. Mais tant que ñi nga xam ne yow mii buñ la jàpp, buñ la jëlee, xam nga lu ma la wax, buñ tëddee duñ nelaw, duñ la jël quoi. Après moytonte bi day bari. Léegi rawale mbër bi fii dafa bari. Léegi ñun bëreetuñu suñu biir.
Ok.
Waaw, dañoo war di bëri suñu biir. Ñun xale xamante nañ bu baax. Doo fi toog naan xale tii wala laa. Ñun xamante ne ñoo doorandoo si làmb. Xam nga ku tegale ay neuf victoire, no xam nga tegale neuf victoire, sa premier, sa deuxième, sa troisième combat nga daanu. 2017, 2023 ba 2023 ngay tegale ay façon jël bu nekk nga daan ko. Xam nga maanaam ñi la war a jël dañ laa war a jël quoi.
Ok.
Waaw, mais moytonte bi moo bari quoi.
Moo bari. Boo demee ba gis Jackson Junior muy bëre di rampe, di bëri di daan, dem ba yegg fi xëy na di waajalaal VIP yi, bëre ak ay champion yu bari, Pam Ndoy, soq ñàkk jariñu, te yéen ñaar xëy na gën a doorandoo ci làmb. Bu demee ba gis ñooñu tey ñuy prouver di yéeg tey, lu mu lay def?
Waaw, da ngay gëm Yàlla rek te xam ne moom Yàlla moo dogal lool ci moom. Xam nga, da ngay gëm Yàlla te xam ne Yàlla moo dogal lool ci moom. Di wax ni tamit, xam nga, doomu aadama lu dul sa wërsëg mënoo kaa lekk. Waaw, doomu aadama moom yow da ngay entraîner. Ñun làmb mooy suñu métier. Làmb moo yàq suñu lépp. Barki Serigne Bamba, làmb moo ñu tareel. Luñ tare si àdduna rek làmb moo ñu ko tareel.
Dëgg la.
Ndax dañoo teel a bàyyi lépp ndax làmb quoi. Xam nga, boo gisee tamit sa morom bi nga daan bërandoo, ngeen maase, ngeen jugandoo, nga dem ba nga xamante ni si mënatoo, mu dem ba nekk si benn niveau bi, yow nga taxaw fi nga taxaw. Loolu du la neex quoi, mais da ku nekk da nga koy ñaanal, xam ne lii la ko Yàlla may quoi. Waaw, te loolu tamit dañ ko koy nangul quoi. Mais moom tamit nangul nañu sunu ndaanaan, ndax fu mu toog day xam ne day xam, day wax ni Tigre Junior ba ma koy daan moo gënoon a të si booy.
Dëgg la.
Waaw, te ba may bëreeg moom maa gënoon a të, ndax da daan daan, da may daan, muy daan may daan.
Ok.
Bopp ménagères yi toog waxtaan ne non, nañ boole ñaar ñi quoi, ndax bu ñu leen da boole tam si kaw tam dañuy daje.
Ok.
Xam nga. Waaw, moo tax waaw, mais sant Yàlla bu baax a baax. Di gëm Yàlla bu baax. Waaw. Làmb moom nekkatuñ si xale kenn, wax dëgg Yàlla. Xam nga, def nañ ci luñ si mën, xam nga.
Dañuy xëy dem entraînement, kon ni ngay xëyee dem gàddu sa saak liggéey, ñun moom la ñuy def. Suñ xëyee dañuy dem salle entraîner, bu ngoonee ñu dem contact. Waaw.
Ci lan la Tigre nekkoon làmb yàqal ko ko?
Waaw, ñun doon nañ liggéey, xam nga maanaam ñun ay menuisier lañ. Doon liggéey menuisier, dañ daan bëre mbapat di liggéey menuisier, di bëre di liggéey menuisier, di liggéey, xam nga ba jékki-jékki làmb ji yàq, arrêté lépp. Nga dem ba commencé bëre arène, xam nga dootoo am temps pour dem liggéey. Dem ba sa patron ne la wàcceel naa la ko. Boo amee combat toogal.
Ok.
Waaw, demal toog nga entraîné. Boo amul combat nga dem si atelier bi liggéey. Mais dina dem ba benn jamono combat yi ma doon tegale, ndax dama doon tegale di bëre di bëre di bëre di bëre. Combat yi ma doon tegale, suñ patron Demba Diallo maa ngi koy nuyu bu baax. Waaw, di ko wax ni maanaam luñ doonoo rek si moom la quoi. Xam nga bu ñu seetaanoon, xam nga danaa ñëw jàpp ma doonoo may bëgg rek. Su ñëwee sama yaay moo wax sama yaay na ma ay yaxam laa la laaj.
Ok.
Xam nga maanaam loolu lépp bëgg sa doom baax daal. Xam nga waaw, moom tamit moo tax ñu bëre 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 ba mu ne léegi bàyyi naa léegi del dem di entraîner, bu ngoonee nga dem tëdde, lu war si combat bi naa ko def. Waaw.
Mais ndax léegi yaa ngi maanaam yaa ngi liggéey à part làmb?
Non, à part làmb amoo si loo jàpp, maanaam yaa ngi toog xam nga di xaar, dundee yaakaar di xaar làmb. Xam nga Non, mënoo see dëkk.
Mais loolu ndax mën nga cee dëkk ah? Waaw.
Mënoo see dëkk, xam nga ndax tey jii nii te ñun Yàlla daf ñoo dimbali, maanaam duñ wéeruwuñu si kenn. Yàlla moo ñu dimbali, suñu ñax bopp rek la ñuy demee. Xam nga ñu ngi dund, ñu ngi sant Yàlla, ñoo yor suñuy waajur, xam nga. Tey jii nii bu ñu amee combat sant Yàlla, xam nga. Moo tax xam nga rek dafa metti daal.
Waaw.
Waaw, situation bi demeewul noonu quoi, mais xam nga dañuy ñaanal, damay ñaanal sama yaay bu baax, di ko ñaanal, xam nga. Yàlla def ba lépp lu muy séntu si ñun Yàlla defal ñu ko.
Amiin.
Di ñaanal sama papa bu baax a baax a baax a baax a baax. Di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Di gërëm tamit xam nga waa famille Jabaay yëpp.
Incha Allah.
Xam nga waa famille Jabaay yëpp ñu ngi leen gërëm, sama mag bu jigéen xaar, xam nga ay ñoon naara bu ndaw, xam nga ñoom ñëpp ñu ngi leen gërëm daal.
Ok.
Waaw, ndax tamit bu dul làmb tamit yow daa am ñoo xam ne ñoom ngay gis. Waaw, ku si mel ni grand alpha mi day sonn si ñun bu baax. Badialu Sita àdduna ñëpp xam nañ ko kii. Ñooy nekk chaque jour. Waaw, am na lu bare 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 moom mun na la ko wax si ñun quoi.
Ndeysaan.
Waaw.
Ok. Jóge nga ci combat jëlee fa ak défaite. Fan la Tigre Junior jëm?
Waaw, fa la Tigre toll, maanaam Tigre moom mi ngi fii rek pour mbëri rek, mbëri ñu bañ a moytu rek, ñun suñu morom xamante nañ bu baax a baax. Nañ jëlante ñu liggéey ñu bëre, ñoo mun a mayante xaalis. Xam lu ma la wax? Tey jii nii ñoo mun a mayante xaalis, amul moytoonte quoi. Nañ ñu jël te xam ne ñun làmb mooy suñu métier. Jarul moytu, ku si nekk xam nga da ngaa bëgg a teral sa yaay, teral sa papa, xam nga. Te dañoo ñaan Yàlla ku si nekk xam nga rek, te buñ la joxee tamit say waajur nga koy def.
Waaw.
Waaw, nañ ñu jël quoi ñu bëree te Yàlla tax ñu bëree.
Ok.
Xamante nañ bu baax ñun ñu war a bëre. Booy ku si seetaan sama vidéo di nga xam ne yow mii diw nga war a bëreel, nga jëw nga ñëw ñu bëre.
Ok.
Waaw.
Kan mooy adversaire potentiel jamono ji booy tey?
Adversaire non.
Waaw, bu ma ko doon limal tey.
Non, es bi nii ay ñoon Laay Pythagore, ñoom ñëpp làmb la.
Laay Pythagore.
Laay Pythagore làmb boole nañu.
Mais ñooñu rawuñu la, ñooñu seen niveau rawu la.
Ah.
Ñooñu rawuñu la ci làmb.
Laay Pythagore.
Waaw.
Non, Laay Pythagore maanaam defu fi lu ma deful.
Xanaa ñaan sens. Ñaan sens lay
Non, waaw, sunu grand la mooy jur si làmb quoi, dañ koy ñaan xam nga te xam ne garab tamit si kaw lay fekkante quoi.
Ok.
Laay Pythagore dafa toogoon lu yàgg bëréwul. Waaw, boobu ñun ñu ngi rampe di bëre di daan. Xam nga dañ koy ñaan si njëkk rek ak bépp bu dul képp ku dul Laay Pythagore sax, grand yi ñuy dégg yëpp ñu ngi leen ñaan. Man sax sama bugguma ay man booy laa soxla booy.
Ok.
Booy saf-saf yi.
Booy ñan comme ñan?
Booy yi rek yi nga xamante ni si yow xam nga leen. Xam nga wax te ñu ngi yaa ngi leen seetaan chaque jour.
Bari na ñu ma xam, mais yow tamit bari na ñoo xam.
Waaw, booy xam nga booy moom ko si tudd ëllëg mu dagg ko ay seti naan ay Tigre man la doon laaj.
Ok.
Ma si laaj kenn, ñoom xam nañ seen bopp. Booy saf yi ku daan booy Jaxaaw, xam lu ma la wax. Daan dugaar pël. Dugaar pël ba ma koy daan kenn nangu kaa jël, 17 combat la tegale. Xam nga 17 combat la tegale, man rek maa ko daan ba toog si kawam. Xam nga ma jàpp ko daan ko. Xam nga léegi nag yow kooku te booy tamit nañu jël quoi ñu bëre.
Booy Malika am na combat digganteem ak Sa Thiès su ma jumul, laa ma jooju ku ca jógee xanaa war naa mën a bëre ak yow.
Waaw, léegi yow Ah.
Belende tamit mu ngi fi. Belende tamit mu ngi fi.
Non, Belende moom du wax ay waxam, kooku maanaam ñemewu ma. Xam nga maanaam koo xam ne
Est-ce que am na kum ñemewul ci làmb ji?
Ah, mais bokk na ma si de, boo demee interview wala nga woo ko téléphone léegi nga laaj ko. Du ma jël. Belende benn gaan bu ñu naan benn promoteur.
Waaw.
Woo na ko fi, woowati ko fi, woowati ko fi ba sonn pour suma combat ak moom. Mais day moytu.
Ok.
Waaw. Day nekk fii naan ay noo xaaral lii wala xaare. Maanaam day moytu daal, mooy li ma lay wax rek. Gars yi ñoom ren di jéggi lañ bëgg. Kon paa yi la ñuy soxlaa ak yooyu, dañoo war a jël seen moroom yi mu tar.
Ok.
Waaw.
Mais défaite bi nga jógee nekk na défaite bu la métti sa carrière ah. Waaw, parce que ni mu demee xëy na ñu bari joxoon la favori ci làmb jooju nga perte ko. Te bokk na ci làmb ji nga xam ne xëy na boo ko daanoon dina am fu mu la yóbbu fu kawee kawee ca làmb.
Waaw, nice, xam nga rek pareen saay làmb moom li naan ku dul juum doo daano. Mais làmb ji man mi di waxee damaa ñëw tëdd fii sax ay ree jàpp ma quoi. Xam nga di nga xam ne yow pareen saay di nga jàpp mbër, di nga daan ku la mën, pareen saay nga daan koo xamante ne si moo la mën fuuf. Xam nga man sa waay bañ taxawee rek xam naa ne su ma ko jàppee làmb ji jeex.
Ok.
Ndax xam nga bañ ciwee di muy wër ba maa song ba ma ko dóoree épaule rek daa xam ne dara nekku fa. Mais après lañ na ko làmb ji si xeex la, ndax boobi moo la pour doole, xam nga. Da ngay fexe xeex ak moom jumloo ko. Mu woo ma si xeex bi ndax dama maanaam dama jël combat, dama jël ay coups yu gën a métti te daanu ma. Mais maanaam liñ naan làmb moom noonu la demee quoi, ndax dama bëreeg booy jaxaaw lañ bëri mu xeex xeex bu métti, mu ma engagé fa ay coups yoo xam coups yu métti. Damay jël coups yi bay raam, mais dama koy téye mu arrière génn saako yi. Xam nga dama koy jël bay raam nii, damay jël ay coups mâchoire yoo xam ne dama koy téye ba raam. Mais dama moom si boppam mooy arrière génn saako yi, su ma ko jàppee day arrière génn saako yi.
Ok.
Waaw, léegi nag moo tax ba may bëreeg moom yaakaaruma ko woon quoi. Yaakaaruma woon ba xam dinaa jël coup bi. Mais dañuy ñaan rek, xam nga loolu moom comme sarax la woon moom fàtte nañ ko, bañ si jógee lañ ko fàtte.
Waaw.
Kon ni ñuy amee victoire buñ xëyee ñëw fàtte ko dem nekk si leneen. Loolu lañ ko fàtte ndax xam ne ñun suñu avenir maanaam lu dàq loolu mi ngi suñu kanam quoi.
Incha allah. Bi nga fa jógee ba léegi ndax ñu ngi lay woo, promoteur yi ñu ngi lay woo di la wax adversaire?
Waaw, ñu ngi ma fiy woo di wax ay combat, mais xam nga dañ lay wax ay combat yoo xamante ni si tamit yaa ñooñ du ay làmb quoi.
Ok.
Waaw.
Comme ñan, comme ñan la?
Kanji woo na ma fi, woo na ma fi. Kanji woo na ma fi, bëggoon ma bëreel ko ci combat kii bi nu mu tuddati.
Lagros fils de Balla.
Combat Lagros bi, mais après mu jëw ñoo juboo quoi.
Ok, ci wàllu xaalis wala ci adversaire?
Non, après adversaire la quoi. Adversaire la ndax musique lañ ma doon wax te musique maa ngi moom ñoo dëkk fii mënu ñoo bëre.
Ok.
Xam nga. Musique maa moom mënu ñoo bëre ndax xam nga rek ñoo bokk caaray fii ñu nekk waa.
Mais Caatu Kayre yow ak moom làmb la ah.
Caatu Kayre.
Waaw.
Caatu Kayre waaw, man de waaw maa ngi fi rek man ñoon.
Xam nga ko, yéen ñaar loolu.
Caatu Kayre Caatu Kayre waaw.
combat la. Man dinaa def le tout sax Alpha dinaa la woo ko. Invité leen plateau yéen ñaar. Parce que loolu làmb la ah.
Non, ñun moom pare nañ quoi. Ñun pare nañ sunu grand yi moom luñ pare rek. Badial bi si ay sunu kilifa sunu staff. Xam nga lu ñu waxtaan ba ne diw yéen ñaar laa ma ñun bañu sax yaaw jàll. Mais maanaam lépp luy nekk rek na nekk ci logique quoi.
Waaw.
Xam nga lu ma la wax. Maanaam bañuñu kenn ndax dañuy mayante xaalis rek. Ndax buñ toogee fii di bañ benn mbër rek kon ñun nekkatuñ lu ñu war a doon quoi.
Ok.
Waaw, mais dañoo ñun suñ sañoon di tegale ay combat yu bëri di bëri, mais nañ ko teg ci logique rek. Kenn ku nekk xam nga koo war a bëreel. Xam nga lu ma la wax. Nañ ñu boole ñu bëree.
Ok.
Xam nga di ñaanal tamit xam nga suñu grand Siteu ñu ngi koy ñaanal. Combat Nes 2 bi ñu ngi leen si woo ñoom ñëpp nañ si ñëw jàpp. Xam nga di leen ñaan Nes 2 samedi lay bëre, ñu ngi leen di ñaan na ñëpp ñëw jàpp si laamu ji. Xam nga di leen woo ñëpp, di woo Cheikh Ndiaye, xam nga di woo ay Babacar Sall, xam nga ay Cheikh Bombali, xam nga. Waaw, di sant sama gaan Cheikh Ndiaye bu baax a baax a baax, maa ngi koy sant ndax tamit bu nekkul dara, bu dara nekkul dara, maa ngi moom maanaam sama but bu xonkee si moom laay dem, moo ma koy fompal. Xam nga tey jii parensaay làmb dafa metti, te làmb parensaay bu méttee yow am na ñoo xamante ni si say nitu démb kase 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 ngay gis. Parensaay làmb ji day metti te yow sa waa gàlle yaa leen yor. Tey jii nii ñun suñu yaay buñ joxewul duñ lekk. Xam nga moo tax làmb ñun promoteur dañoo war a dimbali di ñu jox ay làmb ñu bëre. Waaw, ndax budul ñun situation gàlle du dox.
Waaw.
Te suñu yaay ñun lañ yaakaar ndax ñun la ñuy gis. Xam nga lu ma wax? Waaw, dañuy woo ñëpp nag ñu ñëw jàpp si bu baax. Gannaaw bi dañuy dund lu metti de.
Waaw.
Billaay wallaay taalaay. Sunu yaay dañuy dund ak ñoom lu méttee méttee métti métti loo xamante ni si ñun mënuñu kaa wax.
Ndeysaan.
Waaw. Mais nag dañuy ñaan promoteur yi nañ ñëw ñun xale yi ñu jox ñu làmb. Ndax bu dul ñun sunu kër yi cin du taax.
Dëgg la.
Waaw, te loolu noonu maanaam xam nga promoteur yi rek ñoo si mën a jàpp ñu jàppale ñu. Xam nga jàppale mbëri ndaw yi ndax ñun xam nga rek mbëri ndaw yi ñoom promoteur yi ñoo si mën a jàpp ñun ñu jàpp si ñu dem.
Incha allah.
Xam nga lu ma la wax? Moo gën quoi, moo gën xam nga di xool yeneen nam bu dee ñun bu dee combat bu dee mbooloo dañ koy yóbbu. Sama combat bi 10 bolok laa jaay.
Ndeysaan.
10 bolok alpha mi benn bolok la jël, benn gaan jël benn bolok, suma gaa yi des tas bolok yi, maanaam ba ñëwee dañ kaa tas. 10 bolok, xam nga bolok nga ku nekk ki jël xaalisam def ko si. Xam nga Te yow ba mu koy liggéey fekkee woo ko. Xam nga te loolu dafa métti. Moo promoteur yi ñu ngi leen di woo 10 bolok lañ jaay ba pare xoolal. Am na ñoo xam dañoo dem daggi ticket.
Ndeysaan.
Dañoo dem daggi ticket. Père Max ba ma woowee ne ma ana 10 bolok yi. Père Max ba ma woowee ne ma ana 10 bolok yi, ma ne ko 10 bolok yi jeex na. Dana ma non, yow li nga dugal fii ëpp na 10 bolok. Ne ma la moo tax gars yi jël suñu yeneen bolok, ma ne ko non, xam nga rek gars yi mooy loolu quoi. Dañoo dem stade dem jëndi bolok. Waaw.
Loolu am na solo. Lan mooy ne kàddu yu mujj yi?
Waaw, kàddu yu mujj mooy Waaw, di la sant bu baax, di la wax ni ñu ngi lay gërëm, di gërëm tamit sa Diop, ñu ngi koy gërëm bu baax.
ñu bëgg ci yow bu baax a baax.
Xam nga di la wax ni wax dëgg yàlla ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di gërëm sunu grand Alpha.
Alpha waaw.
Amuñu fayam. Badial bu Siteu ñun ñooy nekk chaque jour. Di ñaanal tamit Nes 2, Nes 2 ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax, yàlla may ko ndam lu seddu guy. Xam nga di wax ni maanaam ay soutien de famille lañ ko waa. Te ñun dañoo war a jàppale. Xam nga waaw, di gërëm nag sama papa Zal Diop. Moom gisuñu sama papa, mais moom mooy tax moom mooy sunu papa fii. Sama papa Zal Diop ñu ngi koy gërëm bu baax a baax a baax. Di gërëm xam nga di gërëm waa Pikine, di gërëm sunu yaay bu baax ak soxnaam yëpp ñu ngi leen di gërëm. Waaw, ñu ngi gërëm soxnaam yëpp nag. Yamal yo tudduñu kenn, ñoom ñëpp la ñuy gërëm, di leen sant bu baax. Di wax ni ñoom ñëpp ak sunu yaay ñoo yem. Ñu ngi leen di gërëm bu baax xam nga. Di santaat sama yaay bu baax a baax a baax. Waaw, di ko santaat bu baax a baax a baax. Waaw, xam nga rek Père Zal moom sunu Père Zal la quoi. Day mel ni sunu moroom la quoi, ndax xam nga rek yow nga daan gis sa papa ba gisatoo ko, mais yow ki nga gis day mel ni yow sa papa la. Te avant boobu maanaam sama papa da kaa woon ne ko xale yow laa la dénk. Lépp lu ñuy def rek moom la ñuy woo. Même suñu bët bu xonkee si moom la ñuy dem xam nga. Moom moo ñuy wax ak ñun tegaat ñu si aksi quoi. Waaw, di gërëm waa Rochette yëpp nag. Di gërëm waa Rochette yëpp, di leen sant bu baax, di leen gërëm. Di gërëmaat Alpha mi bu baax a baax, di gërëmaat Basal xam nga, di gërëm tamit Cheikh Ndiaye, ñu ngi koy gërëmaat bu baax a baax a baax. Di sant waa famille Ndiayeen bi yëpp, ñu ngi leen di sant bu baax. Di ñaanal sama sëriñ Amdi Modou Moussa Fall nag, yàlla maa ngi koy ñaanal, yàlla na yàlla yokki leeram bu baax a baax.
Amiin amiin.
Yokku waaw, may ko gudd fan bu baax a baax a baax a baax. Ba lu mu bëgg si liggéey maam Cheikh Fall bi yàlla defal ko ko. Waaw.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, ñoo ngi nuyu ñëpp rek, di siyaare ñëpp, di kontaan ci tey ñëw bi nga ñëw fii Zarak Vision, di la nuyu yow Mouhamed bu baax a baax. Di nuyu Jo, di nuyu ñëpp, di nuyu Baye daal comme ni mu ko waxee, di nuyu nag suñu champion bi nga xam ne mooy moom lañ seet si woon tey, muy Tigre Junior. Di ko ñaanal yàlla bu baax a baax a baax, ndax ñun moom dañu àndal yaafus. Tey koo gis ñuy àndal rek ndaa nekkul yaafus moo tax, ndax ñun yow xam nga, ñun xam nañu. Champion bu ne ànd nañu ak moom, mais nag kii dafa nekk kenn koo xam ne benn la si ñun. Te ñun li ñuy wax tout le temps mooy duñ tricher. Ndax ay ndongo daara lañu. Tey bu ñu ànd ak yow rek daa am luñ gis si yow moo tax ñu ànd ak yow.
Dëgg la.
Tey nag boo yi ñuy àndal ñëpp nga xam ne dañuy wax ci làmb dañu gërëm kii a tax.
Ndeysaan.
Ndax yaakaar naa kii lañ njëkk àndal ci làmb. Bañ ñëwee jàmb gën. Mu nangul ñu nag ñu ànd ak moom ci ngor ak yar ak teggin. Yàlla nag boole ñu ñaar. Wax dëgg fa yàlla combat bu ñu ànd rek. Yàlla di si def jàmm.
Ndeysaan.
Ñu siy santaat yàlla bu baax, di nuyu waa Rochette comme ni mu ko waxee. Di nuyu ñëpp. Di wax ni combat bi passé gars yi dañ see jàpp bu baax a baax, ku ci mel ni monsieur le maire. Da say jàpp bu baax a baax a baax. Jim Mbacke da koy jàpp bu baax. Tafa bëri da say jàpp bu baax a baax a baax. Mais nag di wax ni dañoo am combat comme ni ma la ko waxee rek. Man moom xam nga ni Nes 2 bu amee combat dootuma nelawati. Waaw, Nes 2 dafa am combat, di wax ni si ñëpp ñëw jàpp.
Incha
Du ma lim kenn nag. Waaye képp ku si jàpp rek, ci loo nekk dinañ ci jàpp. Ñun moom foofu la ñuy woowee gars yi.
Waaw.
Ci li luñ nekk boo si ñëwee. Ci loo nekk jarul nga ñuy woo ndax da nga ñuy gis. Waaw, di woo Nes 2 nag bu di wax gars yi nañ ñëw jàppale Nes 2 bu baax a baax. Di wax ni comme ni ma waxoon laay waxaat rek. Xam nga ne woon naa Tigre Junior bu jugee dinañ xam ne ñëw na. Pape Thialis ba mu ma gisee félicitation la ma njëkk wax.
Ndeysaan.
Waaw, Nes 2 nag maa ngi woo ñëpp, surtout waa Cité La Rochette bii. Di woo ñëpp, di woo waa La Rochette, di woo waa Ramdaan bu baax a baax. Di woo waa Manko, di woo waa Penc, ñëpp ñoo ngi leen di woo ñu ñëw jàppale ñu si combat bi. Samedi ci kàttanu yàlla ñu dem daan dellu ci waat.
Incha allah.
Ci kàttanu yàlla di nuyu Baye Sall nag bu baax a baax a baax.
Baye Sall waaw.
Waaw, ñoo ngi leen nuyu, di nuyu booy yëpp. Di wax ni kër gi lii moo fi am. Boo xoolee booy yi da ngay xool tout le temps dañuy ñëw sax ngoon di ñëw njoganalu.
Ndeysaan.
Génnaat ta lépp ci diggante maire bi la ak ñoom Assane.
Ndeysaan.
Kon nag ñoo ngi leen di ñaanal bu baax, di wax promoteurs yi. Nañ ñëw jàpp ci.
Incha allah.
Pare nañ pour bëreeg ñëpp.
Ok.
Youssou Ndour bu Tëngéej bëgg nañu. Youssou Ndour bu Géejawaay bëgg nañu. Wóos Jàmbaar bëgg nañu. Bëgg nañu tey ku ñëw incha allah rabbi avance bu duggee Rochette.
Ok.
Du génnaat ci kàttanu yàlla.
Jaajëf.
Di nuyuwaat ñëpp rek.
Ok.
Di wax ni rendez-vous guddi.
Incha allah.
Incha allah ñu gën a yaatal.
Ok.
Ci kàttanu yàlla.